Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke, xalif général des Mourides, ak Sëriñ Abo Baraka, xalifa Sëñ Fallu Mbàkke, waaye nag Sëñ Abdou Xaadir mi nga xam ni nag moo jiite njabootu Sëriñ Moustapha Fallilu Mbàkke. Bis bi bisu Kazu Rajab la, di bis bi nga xam ni si Sëñ Moustapha Fallilu moo ko tëggal baayam Sëriñ Fallu Mbàkke. Kon dañuy dellu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Xaadimu Rasuul mi nga xam ni sii lii lépp moom. Bis bi jàmbaar moo ko sos, doon soxna bu sa jëng, Sëñ Moustapha Fallilu mi nga xam ni léppam Sëñ Fallu, ni Sëñ Fallu jeexe woon ci Sëñ Tuubaa, ni la Sëñ Moustapha Fallilu jeexe ci Sëñ Fallu. Bu bay masaa jot day dem bay, waaye bayee bu bayee ba noppi day takk la mu bay ak fas ya ko bay ak machine yëpp ñëw jox ko Sëñ Fallu, raxasu, du yorati dara. Bu wax jotee mu defaat noonu, lu mu bay ci jumaa ji la ko def. Sëñ Fallu ni ko soroor soroor bii nga xam ne moo féeteeg man, bu nee léng rek nga ni léng, mu saxoo loolu. Bu jëndee oto bu baax bu mu gis jëndal Sëñ Fallu, lu mu gis mu rafet mu jënd jox Sëñ Fallu, def Sëñ Fallu muy wéttalam. Lépp loo xam ni si lu neex Sëñ Fallu ci la daan xëy, ci la daan gon, ci la jeexal dooleem. Kon bu ko tëggalee bis bu toll nii, bis bi du bisum ñaan, ñu ciy jàng alxuraan, jàng xasida, def ay bernde, def ay salaatu ala nabi, war nañ koo gërëm moom Sëñ Moustapha Fallilu. Lii nekk na bis bopp fi mu nekk daanaka màggal gu màgg képp moo ko ëpp ci màggal yi am biir Tuubaa. Geneen màggal gu mu doon, defe naa màggal gi moo ko ëpp mbooloo. Kon lu Sëñ Moustapha Fallilu ñaanoon boroomam, ñaan ko Sëñ Tuubaa, am na baayam am na bis boo xam ne sii benn bis tollu ci dëkk bi. Kon dañuy sant Sëñ Moustapha Fallilu, di ñaan sama borom dolli ko leer, taxawu njabootam gi nga xam ni sii li sëñ Modou Moustapha nekkoon rek la ñu nekk. Ñu nangoo jaamu Yàlla lañu, ñu nangoo liggéey lañu, waaye ay nit lañu yoo xam ni sii lépp loo xam ni sii lu ñu yor danañ ci jaamu Yàlla, danañ ci dimbali doomu aadama yi nga xam si itte woon nañu ndimbal, ndax da leen a yar, ñu def leen ay jullit akam, def leen ay nit yoo xam yu ragal Yàlla lañu, ay nit lañu yoo xam ni si lépp loo xam ni si lu Yàlla bëgg la ci la ñuy jeexal seen doole. Kon Sëñ Moustapha Fallilu, jërëjëf, yal na la Yàlla dolli ay leer, defal nga Sëñ Fallu loo xam ni si ba bufte bi wol dootu fay. Ku jógati léegi waxtu woo xamee ni si bis bi jot na, des na ko tëgg, muy bi nga xam ni si ci la julli wàcc, Yonent bi alayhi salaam ci la rañaan, waaye Sëñ Fallu Mbàkke ci la gane àddina, di bis boo xam ni si ci lañ doomu aadama xame nag lan mooy xéewal dëgg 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 dëgg, ci lañ di am ak ragal Yàlla, ndax julli du dara lu dul ragal Yàlla la nga xam ni si moom la santaane, na mu ko santaane nga di ko ni defee loolu. Kon ñu ngi koy sant Sëñ Moustapha Fallilu, di sa borom, di ñaan sa borom dolli ko ay leer fa mu nekk, sàmm njabootam gi, dolli leen ay xéewal, dolli leen wér, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.